Sunu gan Rose Wardini, docteur Rose Wardini, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal bu baax, di nuyu Georges Déthié Diop. Docteur, yow yaa jiite Mouvement citoyen Sénégal nouveau. Xamees na la ci mpaj, ci social ak dimbale jigéen ñi ci seen i wér-gu-yaram ak yi leen di faral di dal. Dafa mel ni da nga teg tànk léegi ci politique, mel ni nañ ci dëkk ci kanam tuuti, waaye ginnaaw soxna nga, gis nga démb li xew ci réew mi, àtte boobu ñu naan dossier Sweet Beauté, Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak ya ca toftalu. Ci xaaju guddi gi la yëf yi jeex. Verdict bi le 1er juin lañ ko natt. Procureur wax na ñu tëj Ousmane Sonko 10 at, wala bu fekkee viol gi firndewul ñu tëj ko 5 at ndax ger xale bu jigéen, rawatina gone. Li ci xew yëpp ak yéen fa dégg ak yooyu, noo ko gisee ak coow lii nga xam ni lépp 2 at a nga nii mi ngi ci réew mi?
Waaw, xanaa di koy ñaawlu bu baax, ndax comme ni nga ko waxee, 2 at a ngi nii ci fitna lañ nekk ndax procès bi. Waaye it démb li nga fa dégg tamit, li fa rot démb ci ay témoignage moom, wax dëgg Yàlla méngoowul ak sunu aada, te ñu ngi koy regretter bu baax a baax.
De mémoire, par rapport ak sa expérience en tant que fajkat, ndax gynécologue nga, est-ce que lu jëm ci wàllum viol yomb naa firnde?
Waaw, am na cas yoo xam ne yomb naa firnde, am na cas yoo xam ne tamit wax ci tamit dana nekk lu xaw a jafe. Am na cas yoo xam ne moom dina yomb firnde.
Est-ce que mos nga cee jànkoonte gi jafe-jafe?
Non, man mosuma ci jànkonteeg jafe-jafe, ndax cas yoo xam ne bon, bu ñëwee dinañ mën a xam ne lii am na, wala lii lu bees la, wala lii lu yàgg la. Donc ñun suñu liggéey rek la ñuy def, lu ñu gis la ñuy wax.
Coow la nag, coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, lu ci mënti am ëllëg après le 1er juin, est-ce que yow, gannaaw am nga mouvement citoyen, da nga ci am njàqare ci li ciy toftalu, wala yaakaar nga ni nag xanaa fii la yëf yi di yem nag mu jeex?
Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Wax dëgg Yàlla, jàmm la ñuy ñaan ci réew mi. Ñaan nañ Yàlla justice bi wàccee dëgg ci procès boobu, nit ñi mën a delluwaat ci seeni liggéey, ndax boobu ba léegi buñ ne procès bi ñëppay tiit, kenn du mën a xam foo jëm. Te ñun suñu dëkk bi, macha Allah, dañ ko doon jëw ci àddina bi yëpp comme dëkk boo xam ne fi la jàmm bari. Kon nag yàlla na jàmm continuer di law. Bu fekkee ne procès bi àtte nañ ko ba délibéré bi génn, yàlla na ki jàmm wàcc. Su ko defee askan wi mun a delluwaat ci li nga xam ne ci lañ nekkoon, mun a liggéey ci jàmm ak salaam.
Docteur Rose Wardini, sa mouvement citoyen bi, non, lu tax nga xalaat koo samp ak lu tax nga bëgg a mel ni ku dugal benn tànk ci langue politique?
Booy seetlu nag, ñun dëgg ci santé lañ nekkoon. Looloo soxaloon sunu association Médecine pour la solidarité bi ñu samp depuis 2003, di wër nag dëkk yi yëpp, di wër village yëpp. Fa dëkk gën a soree, foofu lañ doon teg suñu tànk. Biñ koy def nag, gis nañ ne ndóol mi bëri na, jigéen ñi sonn nañ ci àll bi, ndaw yi sonn nañ. Mouvement Sénégal nouveau bi ngay dégg bi ma samp dimanche ba le passé, du lu bees, dañu changé tur bi rek, ndax ñun 2009 lañ samp suñu mouvement citoyen, muy Mouvement citoyen pour le développement du Sénégal. Di nag sabab loolu ñu sabab ko pour.
Foog naa bokkoon, jotoon ngaa bokk ci ay élection de, xamatuma yu mu nag.
Waaw, bokkoon naa ci élection locale yi.
Locales yi ca Kaolack.
Kaolack, ca Kaolack, ndax def nañ fa liggéey bu am solo ci kaw mu bañ sampee mouvement citoyen boobu. Ñu def ko ay action coup de cœur, nekk ci mbënd mi, nekk ci école yi, di def ay projet de développement. Donc loolu mouvement citoyen bu tey lañ ko samp. Yàgg nañ liggéey ci wàllu politique de développement te teggiwuñ ci suñu tànk.
Kon loolu ci dugal wër gi nga wër Sénégal, gis coono yi askan wi, Rawatina ci àll bi.
Waaw, loolu dugal
na. Paj mi nga xam ne ginnaaw docteur nga ci ngay yëngu, gis nañ ni mu méttee ci dëkk yi gën a sori.
Dëgg la, loolu moo tax tamit ñu samp sunu mouvement citoyen boobu, ndax booy seet développement dëkk, balaa ngay mën a développer da ngay am wërgu yaram ba pare. Kon nag ñu tàmbalee ci loolu, waaye gis tamit coono bi nga xam ne askan wi mu ngi ci, ñu jàppale leen ci, taxawu leen ci fu mu méttee, ñu ànd ceeg ñoom, di leen di yee tamit, di leen di éduquer. Loolu yépp ci wàllu politique bi nga xam ne moom ngay wax nii, ci lañ ko tàmbali woon te ba léegi ci la ñuy woy.
Lu leen tere franchir le pas plus clairement, yem ci ay mouvement citoyen te mu leeral leen ni politique ngeen def?
Waaw, mais politique moom la ñuy xëyee, moom la ñuy gontoo. De toute façon, depuis 25 at li ñuy def ci àll yeeg fu nekk, loolu ci politique la bokk, waaye politique bu baax, ndax politique buy développer réew mi. Ñun loolu musuñ teggi suñ tànk te yaakaar naa ne ci la ñuy wëy. Même bu ñu sampee wala déclarer suñu candidature wala dara, ci la ñuy wëy.
Lu tax demoo fekki sa mag Soham Wardini benn yoon rek ngeen ànd dóorandoo?
Xam nga, Soham Wardini dafa am fu mu nekkoon di liggéey, ma am fu ma nekk, am lu ma gëm. Ku ci nekk mu ngi béy sa waar. Waaw, loolu terewul ni benn bés dinañ mus a dagee. Waaw.
Am na lu ñuy waajal nag ci réew mi déwén, ñëpp di ko xaar ak ay laaj yoo xam ne amagul tontu ba léegi. Nu muy demee mooy élection falum njiitu réew, élection présidentielle. Ce mouvement bi tudd Sénégal Nouveau da cay dem nekk am candidat. Est-ce que da ngay doon candidat wala daa am ku ngeen di jàppale wala yéen a ngi seet?
Waaw, ñu ngi seet nag, ñu ngi seet. Pour le moment ñu ngi liggéey, ñu ngi def li nga xam ne moom la askan wi soxla. Ñu ngi seet, xalaataat ci stratégie développement bi nga xam ne war nañ ko yokk, war nañ ko jëmale ci ndaw li ak jigéen ñi, ndax actuellement Sénégal Nouveau li muy jëmtu mooy jàppale xale yi, jàppale jigéen ñi, jël xale yi nag dugal leen ci processus de développement bi, ndax xale yi yeewoon nañ léegi, xale yi xam nañ li ñu bëgg, xale yi décidé nañ. Donc ñoom la ñu jiital fi mu nekk ci mouvement bi. Ñoom ci seen bopp ñooy wër di sensibiliser, ñoom ci seen bopp ñooy wër di def ay projet, di def lu ne ñu jàppale leen ci ak jigéen ñi.
Lu waral suspense bi? Candidate nga plus clairement wala?
Pour le moment man li nee naa nekkaguma candidat. Ñu ngi xalaat nag ndax danañu dem wala duñ dem, waaye pour le moment ñun, c'est pas la question. Pour le moment ñu ngi ci li ñu newoon.
La question la de, parce que li ci des bëreetul.
Waaw, d'accord.
On est juste à 9 mois.
On est juste à 9 mois.
Il faut que ñu xam ni diw bëgg na wala bëggut.
Waaw, ñun daal pour le moment ñun sampaguñ suñu dëkk.
Parrainage yi léegi moom, léegi mu jot moom daanaka.
Xam nga, ñun li ñuy liggéey déjà ñu ngi ci parrainage. Ñun moom bu ñu waxee tey parrainage, pare nañ, waaye pour le moment ñu ngi xalaat nañ cey demee, bu fekkee dañ ci war a dem wala ka ñuy jàppale.
Est-ce que da nga wékku ci li nga daan def ci social, dimbale jigéen ñi, nga yaakaar ni xëy na teg nañ la foo xam ni ak ni nga leen daan dimbalee, boo leen tàllalee sa loxo ci politique ñu wuy si la?
Ñoo xam. Man li ma soxal, li ma doon def, social bi ak développement bi, duma ci teggi tànk. Population bi nag ñoom nañ xalaat kan moo leen gënal ñu teg ko fi. Du parce que damay def social moo tax ma xalaat ne waa war nañ ma mun. Déedéet. Gis nga, man lu ma mus a def, dama ko mus a def te xaaruma ci kenn. Su may moyen laa ko utiliser. Donc maa ngi ci ba léegi te dama ko gëm. Man dama gëm développement, dama gëm social. Gis nga fi mu nekk, fi ñu toll ci réew mi, nit ñi loolu lañ soxla. Soxla wuñ ay xeex ak ay xulo. Dañu tal faju bu baax, jàng bu baax, lekk ba suur, développer seen dëkk. Man ci loolu laa nekk.
Coowal Macky Sall nag, ba xam day bokkam du bokk, am nañu jàpp ne moom jaratul sax laam-laamee day bokk. Loolu noo ko gisee?
Waaw, xam nga Macky Sall, bon, moom lañ fi teg, moo nekk président bi, def na ñaari mandat. Léegi li nga xam ne moom la décidé, moom la engagé. Li mu décidé moom lay engagé. Léegi bu boobaa am nañ ay institutions yoo xam ne ñoom ñoo mën a wax ndax lii dina mun nekk wala du mun nekk, muy Conseil constitutionnel. Lu mu wax nag dinañ ci ànd ak moom, ndax moom Conseil constitutionnel moo am latitude wax ndax day bokk wala du bokk.
Mais en attendant loolu yëpp, yow Lan mooy sa position ci débat problématique u troisième mandat?
Xam nga, man mënuma ci avancer, mënuma ci jox suma position, parce que li ma xam daal mooy am na ay institutions yu fi nekk, président bi.
Bi mu institution am na.
Def na ñaari mandat.
La ñu waxoon itam foofu ñu koy sóoraale.
Ñu ngi koy lam-lamee naan mun na nekk wala mënut a nekk. Gis nga fi sax na tubaab boobu ñëw fi fan yi naan xëj na war na mun a nekk wala mënut a nekk. Coow loolu nag du man maa ciy décider.
Ki war a waxul décision, mais au moins war nga ci am avis.
Non, man li ma am suma avis am naa ko. Suma avis am naa ko. Mooy ban? Mooy xam naa ne dañu ne woon ñaari mandat, kenn du def troisième mandat. Waaye am na ay anam yu ci mujj génn ñu koy laam-laamee. Loolu nag man dama ciy xaar Conseil constitutionnel.
Yow ci langue politique gi foo féete? Ci boori Macky wala boori opposition?
Man fi ma féetee mooy boori askan wi. Ci yoon bi ma nekkoon ci laa nekk. Képp kuy liggéeyal askan wi ànd naa ak moom. Musuma ki teg faruma fi nag, faruma fële. Pour le moment laa wax. Képp kuy liggéeyal askan wi daal, man dinaa ci dem.
Maanaam yaa ngi ci digg bi.
Maa ngi ci digg bi, maa ngi ci digg bi di liggéeyal askan bi, parce que man loolu moo ma soxal. Li ma nekkoon ci laay continuer ba léegi. Léegi nag li ki des, ah, dinañ xool ndax damay samp wala duma samp, ndax damay ànd ak kii wala duma ànd ak kii. Waaye li wóor ba wóor, intérêt sénégalais man moom laay dox. Ku ci dox nag dinañ tasee.
Ndax ci langue bi yëpp gis nga ñi nga xamante ne ñu ngi dox intérêt Sénégal comme faroog kenn?
Xam nga man nag damay seet.
Ba mu war a tax boo leen sampul seen dem nga dem ànd ak moom.
xam nga man Waaw, xam nga man li leer ba leer, man li ma soxal laa wax mooy yoon wi ma nekk. Du may faral nag di xool kii wala kii, waaye xam nga kuy liggéey danga ko xam. Kuy liggéey askan wi dina ko xam. Ñun nag dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey. Tàllal nañ la ko képp koo xam ne Sénégal dina ñëw ñu ànd liggéey ko. Te ñu ngi ci tàllal loxo fi mu nekk ñi nga xam ne fi mu nekk wóor na ma ne wóor ñoom ànd nañ, mooy ndaw yi ak jigéen ñi. Ndax ñu ngay fàkk fu nekk di ñëw, fu nekk laa wax ci Sénégal bi. Gëm nañ suñ politique, ñëw nañ pour ñu ànd liggéey Sénégal.
Yaa ngi wax intérêt Sénégal. Waxtaan wi Macky woote naan day dialogue, te ñu jàpp ni problème mu Khalifa Sall ak Karim Wade la bëgg a régler. Yow, waxtaan woowu, dialogue boobu, intérêt Sénégal la wala intérêt politicien?
Non, xam nga dialogue dafa baax ci dëkk buy dox, ndax boo toogee waxtaan dina am solution. Donc man d'accord naa ci dialogue boobu. La fa war a génn te nekk dëgg rek, ah, yàlla na doon jàmm Sénégal.
Est-ce que woo nañ leen ci dialogue bi ñu yéen ci seen wàllu bopp?
Oo.
Est-ce que saisir guñ nañ leen?
Non, ooguñu, mais bu ñu invité dinañ dem, ndax bu ñuy dialogue moom dafa am solo. Bu ñu invité dinañ dem.
Posture yi nga xam ne nag dañoo décliner l'offre du chef de l'État, naan duñ fa sax taxawaalu.
Waaw, loolu moom ñoom la engagé. Man moom li ma xam moom mooy bu ñu ma ooyee man dinaa dem, ndax dama xam daf ma wóor ne dialogue moom lu am solo la. Dialogue moom yaakaar naa ne bu ñu toogee ba toog ci boori table bi dina am lu fa toog.
Mais est-ce que dialogue boobu aussi war nañ koo tënk rek? Parce que li gën a nekk ci xelum nit ñi moom mooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall, daanaka ñenn ñi dañoo jàpp ne rek dañ ñuy foowe.
Xam nga nag loolu.
Parce que dialogue warul limité wu rek ci kaw ñaar.
Waaw, mais xam nga dialogue defe naa du limité wu ci ñaar ñooñu, danañ wax ci leneen. Mais xam nga ñooñu ay sénégalais yu liggéey fii. Jaar nañ fi, liggéey nañ, wax dëgg yàlla rafetlu nañ liñ fi jot a def. Léegi nag am na lu leen dogu ba loolu nag defe naa ne bu ñu toogee ci dialogue dinañ ci mën a indi solution. Yaakaar naa ko de.
Gis nga Senghor, gis Abdou Diouf, Laye Wade ak Macky mii fi ne moom, est-ce que yaakaar nga ni doxal na réew mi, moom mii fi toog 11 at tey?
Buñ ne sénégalais yi ñoo ko fi teg, te yaakaar naa ne am na lu mu fi jot a def. Wax dëgg yàlla nañ ko reconnaître, am na lu mu fi jot a def, waaye nag liggéey bi dafa des. Loolu ku ko waxul nag waxoo lu am.
Docteur Rose Wardini, daa mel nag ci Macky nga gën a féete de.
Non, man nee naa la xoolal li ma la wax, man ci digg bi laa nekk. Man képp kuy liggéey laa wax dinaa ànd ak moom. Man nekkuma fenn, maa ngi koy répété di ko waxaat. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, Sénégal moo ñu soxal. En tout cas ñun Sénégal nouveau, li ñuy soxal mooy liggéey sunu dëkk bi, taxawu askan wi, jox leen santé bu baax, jox leen éducation bu baax, dégg nga, égalité des chances ci jeunes yi, jeunes yi mun a dem. Xoolal jeunes yi, xoolal li fi am, xeex yi, reyante beeg loolu Vraiment baaxul ci suñu dëkk bi. Ah, jàngal jeunes yi ñu bañ a nekk di jël gaal yi di dem. Ah, jël jeunes yi au lieu ñu nekk ci ville yi, ñu yóbbu leen ci àll yi. Xoolal tey mbéy mi, luñ ci mën a def. Dëkk tey buy développé, mbéy mee tax. Te ñun, wax dëgg Yàlla, Sénégal am nañ suuf, am nañ naaj, am nañ ndox. Waay waay waay, tey bu ñu yóbboo jeunes yi, ñu jógee ñi fees dell ci dëkk yi, nañ leen yóbbu ci àll, immigration vers les villages, ñu mën a dem développer foofu. Tey par exemple, koo wax tey par exemple nekk docteur nag, nga ne ko dama lay yóbbu fële ci àll yi, da ngay bañ, parce que foofu amul dara. Te war nañ fa mën a nag développer foofu, war nañ fa mën a développer ba nga xam ne koo fa wax ne demal, du bañ a dem. Mbéy mi tey, boo bënnoon tey ay forage ci village yépp tey, da nga béy noor, béy nawet. Chaîne de valeur yi, mais li ñu war a def, sëñ bi, dafa bëri. Ñun ci loolu lañ nekk fi mu ne. Sénégal Nouveau ci loolu la ne.
Rose Wardini, présidente de la République, lan moo naroon doon booba say action yu njëkk ci wàllu priorité?
Priorité yi war yi nekk, li ñuy soxal moom, priorité yi mooy éducation bi, santé bi ak agriculture bi.
Mais acte yu njëkk yi lan lay doon bu fekkee ne yow yaa ngi woon présidente?
Acte yu njëkk yi mooy xanaa teg ay xalaataat stratégie ñu ngi koy defee, stratégie de développement, xam ni ñuy jëlee ndaw yi, jiital leen, responsabiliser leen, jigéen itam ñu teg leen ci kanam, développer, teg ay projet.
Mais boo xaaree ba nekk président di xalaat.
Mais Mais xaaruma ba nekk président.
da nga tardé de.
Nga foog ni ñun nekkuñ di ci xalaat? Ñu ngi ciy xalaat di. Ñun nee naa la taxawuñ benn benn moment te xalaatuñ wala posé wuñ ay acte. Buñ may wax ne fii mu nekk parrainage gi doo toog déclarer léegi wala kii, déedéet déedéet, ñun li ñuy def ñu ngi koy def.
Yebbil mbir mi rek.
Bu jotee dinaa ko yebbi, bu leen yàkkamti.
Kaolack nga doon xëccoo ci élection locale yi ak Serigne Mboup mi ñu fal boobaak léegi. Coow yoo fa am ak liggéeyu dëkk ba moom, noo gisee ab liggéeyam moom? Mu ngi doxal wala doxalul?
Waaw, Serigne wax dëgg Yàlla liggéeykat la, liggéeykat la. Nit ñi nag dégg nañ ko ci mairie bi, coow am na fa. Ah, xanaa sotti ki ndox mu sedd rek te xalaataat, dialogué waat rek, seet ak askan wi ni ñuy dialogué rek ba mu mën a yeggali li nga xam ne moom la ko askan wi dénk foofu.
Jëm kanam gi Kaolack waroon jëm kanam ci wàllu koom, ci wàllu dëkkin. 60 ans ngi nii mu mel na mu meloon rek. Loolu moom na ko gisee?
Ni ma ko gisee, xanaa vraiment di regretter rek ni Kaolack mel, te ma nekk citoyenne Kaolack, wa dëkkee kaw, juddoo Kaolack, màggee Kaolack, bokk ci cadre yi nag yi nga xam ne bu ñuy tudd Kaolack suma yaram day daw. Looloo waral nag ci yenn cause yi ñu tax ma engagé wu depuis boobu te duma ci teggi tànk. Ndax dañu naan béy ki sa weyi tànk, donc maa ngi ci ba léegi.
Jërëjëf.
Ya di yaakaar ne dina changer Kaolack.
Ah, am nañ ci kon ak taxaw seetlu guñ ciy def, xool ba xam nu mu mujjee. Jërëjëf Rose Wardini. Ma fàttali ni yow yaa jiite Mouvement citoyen Sénégal Nouveau gi ñu samp dimanche gee. Waxagoo nag ba xam da ngay doon candidate ou pas ci élection falum njiitu réew bi ñuy waajal déwén. Bis boo koy wax nag, wax ñu ko ñun. Ah, Georges mi nga xam ne.
Xam naa ne du yàgg. Di ngeen ma fi invité waat, ndax dama bëggoon sax profiter ci occasion bi pour wax leen ne maa ngi nii di dem Paris. Sénat français di ma jox médaille d'or. Donc loolu muy lu ma neex, mbégte bu rëy boo xam ne dina ma gën a motiver ci action yi nga xam ne depuis 25 at maa ngi koy def ci askan wi. Tey ñu may takkal médaille d'or Sénat français, loolu defe naa ne firnde la.
Jërëjëf.
Waaye di ngeen ma fi invité waat.
Incha Allah, jërëjëf docteur Rose Wardini, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.